Ndaje bi du dara lu dul lii ñu ngi koy def presque léegi mat na 3 at. Ñu commencé woon ko 2019, fin d'année 2019, muy commencé également ci mouvement bi ñu créé woon, muy mouvement ay jàngalekat yoo xamante ni seen soxla mooy école bu jëm kanam, ndax ñun école la ñu xam, njàngale la ñu xam, xamuñu leen. Ñu dooree nag ci li ñuy jàngoon PSE. PSE tey mooy référentiel bi nga xamante ni politique yëpp ci moom lañ koy teg, ci la ñu teg seen tànk. Ñu gis ni ci PSE boobu am na ci ay ngëneel yoo xam ne enseignants yi am nañ ko te xamuñu ko. Ñu ne nag lii dañ koy fësal suñuy naataango jàngalekat. Ci loolu muy ay formation. Xar suñu tànk tubéy ci njàng mi, ci njàngale mi, mais ñu gis ne am na lu des. Li des mooy cadre école yi. Boo duggee ci école, bare na école yooyu dugg yoo xamante ni fépp naaj la, amul garab. École bi souvent duy rafet ndax école publique la, moyen toujours du am. Ñu ne nag fii la ñu war a léegi teg suñu tànk, teg suñu tànk muy ñu améliorer cadre école yi, fexe di jëmbat ay garab ci biir école yi, ndax xale yi seen nekkin ci école yi di mën a yomb. Mais aussi xale yi seen bopp ñu war leen yaraat. Dañu ne Sénégal émergent. Sénégal émergent nag dañoo nekk di tabax sénégalais bu bees. Ñu xalaat ni sénégalais bu bees boobu ci xale lay commencé. Te comme Yàlla def na ñun la ñu jagalee yaru xale yi, ñu ne foofu nañ ci liggéey. Niñ ciy liggéeyee mooy gis nañu léegi ñu ngi wax cet. Ñu ne xale yi si boppam ñoo war a porter loolu. Ñuy dem ci école yi, li ñu def nii, xale yi seen bopp tey ñoom ñooy nettoyer. Ñu yaakaar ne bu dee weer bu nekk dinañu jël benn bis boo xamante ne xale yi ñoom ñooy nettoyer, bu demee ba ci kanam dootuñu tilima. Bu dee ci école yi ndaw ndawaan yi, ñu ne ñooñu buñ leen baleloo ndax feebar poussière kan xamul, nañuy for yi ñuy sànni, ndax dañuy sànni bu ñu naanee ndox, sànni sachet yi, bu ñu lekkee sànni këyit yi. Ñu ne loolu du lu rafet, parce que ci kër yi jànq yee koy def. Kon nag nañ ko jàngal xale yi ci école yi. Xëy na xale bu tàmm di toujours di jël di sànni ci poubelle, bu demee seen kër dina ko def, bu demee ci koñ bi dina ko def. Donc loolu muy suñu participation ñun ci sénégalais bu bees bi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a tabax. Ñu yaakaar nag ne que buñ koy def, xëy na Modès moo ko commencé, mais suñu mbébét mooy école yëpp di ko def, ndax ñun jàngale dañuy naan pédagogie par l'exemple, mooy li ngay jàngale nga njëkk ca wane ko. Ñu yaakaar ne suñ koy def, suñu naataangoo yi nga xam ne chef d'établissement école yi un peu partout dinañ ci topp. Te tey ñu mën a wax alhamdulilah, ndax dem nañu ba dégg président ci boppam joxe commande boobu ne nañu installé PSE vert ci biir école yi, mais également commande hygiène bi mooy école propre, école verte bi nga xamante ni ñun moom la ñu tuddee suñu projet. Voilà.
Man la docteur Diomaye Dieng, nekk directeur de la propreté et de l'hygiène publique ci ministère de l'urbanisme, du logement et de l'hygiène publique.
Ñëw nga tey fii ci école bi, fekk fi mbootaay jàngalekat yi nga xam ne dañoo la woon ngir ñu waxtaan ci lépp loo xam jëm ci cet ak cell. Ba nga ñëwee, lan nga ci wax ak nan ko gisee?
Waaw, tey dañoo ñëw école Joseph Gomis pour accompagner initiative bi nga xamante ne mouvement des enseignants pour un Sénégal émergent ñoom ñoo ko organisé. Mu consiste nag ñëw xool école bi nan la bindoo pour ñu mun leen accompagner, mooy corps professoral beeg mooy élèves yi, pour que ñu mën a am benn cadre de vie, maanaam espace bi ñuy évoluer mun a doon espace bu yanj, bu yanj d'abord, bu set, parce que gis nañ ne ñu ngi def effort gaa, mais war nañ leen ci mun a accompagner. Bu yanj également parce que war na am ay garab ba élèves yi su ñu génnee classe yi ñu mun a am fu ñu toog, mais aussi loolu dina permettre école bi mu gën a rafet, gën a permettre aussi enseignants yi ñu nekk dans de bonnes conditions. Loolu nag dafa bokk ci suñu mission ñun ministère en charge de l'hygiène publique, parce que ñun ñoo yor lépp lu jëm ci cadre de vie. Loolu nag soo ko naree def, da ngay wut ay partenaires yoo xamante ne xarañ nañ ci terrain bi, nga ànd ak ñoom pour que liggéey boobu mun a sotti. Moo tax ñu ànd ak waa MODES, ànd ak ñeneen partenaires, fekk si établissement bi, le corps professoral ak IEF bi aussi, pour mun a accompagner véritablement initiative yi nga xamante ne élèves yaa ngi koy jël ci école bi. Du yem fii certes, parce que dinañ ci gën a liggéey ak yeneen établissement, gën a reproduire aussi modèle bi ñu am fii nii, parce que yàgg nañ ci liggéey ñun ak waa MODES, yàgg nañ ci liggéey, mais instant yi liggéey bi dafa war a gën a bar, parce que président de la République dafa joxe instruction depuis le 18 novembre 2020 pour que ñu jël PSE vert boobu nga xamante ne programme la, ñu implémenté ko, maanaam ñu appliqué ko ci biir école yi. Léegi nag loolu bi mu amee, suñu ministère yi def ay réunion, ministère bi yor environnement, bi yor hygiène publique, bi yor éducation, ñu jox ñu instruction ñun en tant que agent pour ñu wàcc sur le terrain dem accompagner initiative yi nga xamante ne ñu ngi doon am ci école yi. Te loolu dina permettre École yi nga xamante ne amoon nañ déjà benn dynamique, ñu gën leen lancer, mais dina permettre aussi ñi nga xamante ne ñëwaguñu ñu roy ci ñooñu ba Sénégal mun a am ay écoles yu rafet, ay écoles yoo xamante ne cadre de vie bi dina baax. Te loolu mooy garantir réussite élèves yi, mooy garantir aussi seen wér-gu-yaram. Yaakaar naa côté boobu ñu ngi ciy féliciter initiateurs yi, di leen di wax nag ne ministère bi dina taxaw seen côté pour accompagner leen, parce que fii ma nekk nii dinañ leen jox ay matériel de nettoiement, mooy ay brouette, ay pelle, ay râteau, pour que initiative bu nga xamante ne am nañ ko ci biir école bi, proviseur, directrice bi mun a liggéey ak enseignants ak élèves yi pour ñuy organiser ay set setal régulièrement. Loolu dinañ ko def. Dinañ leen accompagner aussi pour ñu mettre en place benn club scolaire de salubrité nga xamante ne dina permettre élèves yi ñu jël mbir mi ak seen i loxo pour pouvoir véritablement veiller à ce que école bi set. Te yaakaar naa loolu suñ ko tegee en place rek dina doon benn mécanisme de suivi. Léegi ñun duñ leen bàyyi, parce que dinañ ñëw aussi de temps en temps accompagner leen, defal leen ay formation ci programme zéro déchet, mais dinañ ñëw aussi xool lan lañ manqué, ñu jëm leen ci jàppale. Beneen appui bi mooy dinañ xool ci cadre PSE vert boobu nga xamante ne président daf ñu wax ñu samp ko ci biir école yi, nan la ñuy def ba yokkal leen garab, nan la ñuy def pour yokkal leen ay yeneen espèces yoo xamante ne dina tax école bi gën a verte, dina tax aussi école bi gën a set. Te yaakaar naa loolu su amee rek, ñun parents d'élèves, ñun ñi nga xamante ne véritablement suñu xale yi fii la ñuy nekk, seen xel gën a dal, ñun aussi suñu xel dal pour ñu mun a am ndam dal di réussir seen i njàng. C'est bon.